Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ñu ñëw ci showbiz.
Alors voilà.
Léegi dégg nga sa coow bi nga fi bàyyi biir Sénégal. Nit ñi dégg nañ ne dangaa dem ci Faramareen fekk di Wally Seck. Bañ nañ ko ba concert bi nga xam ne Wally ko doon tëgg foofu ci Maroc, da nga dem accompagner ko, couvrir événement bi ba mu jeex. Nga bëri ay critique, nit ñi dal sa kaw ci côté Faramareen ba ci côté Subatel. Nan nga jàngatee mbir mi?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax Mar Yacine mooy sa biga maar le number one, le superstar, l'artiste international. Il est beau, il est galant, il a de l'argent, ah, il est calme, respectueux, l'homme fort. Kooku dama ko yëg, sentir ko, bëgg ko baali. Jamono ji yëpp mënuma ko baali. Ma am sama xaalis, sama propre xaalis, dagg sama billet 373 000, réservé sama hôtel, dem fekk ko fa baali Mar Yacine.
Wala ki yow la.
Couvrir, maa la wax loolu.
Wala est-ce que jotul tamit ñu ragal?
Ah, man déggoo ñu ne boroom xam-xam yi ñu ne da ngay ragal ku da ngay ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Waaw, looluy dëgg.
Kon da ngaa ragalul Yàlla daal.
Déet, man yooyu ñaar yooyu yëpp bokkuma ci, duma Yàlla te ragal te ñàkkuma ban tamit bañ a ragal Yàlla.
Bada, da ngaa war.
Non, Yàlla tere, musuma war, dama demoon liggéey rek. Comme ni ñëpp.
Bada war nga Matar Subatel.
Kan la kuy kooku?
Sa doom de.
Mongol bi. Ah.
Mooy ki nga def PP.
Xamoo Matar Subatel?
Kan la?
Xamoo kuy Matar Subatel?
Ki nga yàgg live di ko defar.
Ki nga amaloon, ki nga amoon problème mu 2 millions, mu joxe sa caution, génne la ci kaso ba, toppatoo la, jox la iPhone, di def ci yow ba nga toll ni nga toll, Sénégal yëpp ràññee Nga ne xamoo.
Ñëpp xam.
Jël naa la émission bu dul benn du ñaar, nga taxaw gërëm ko, tey nga ne xamoo kuy ko.
Non, xam nga ki nga njëkk a wax moom laa lay tontu, mais xam nga tey jii daf ma woo.
Waaw.
Kan? Matar?
Ne ma bu ma tuddati turam.
Matar.
Waaw.
Matar loolu la wax.
Daf ma woo ne ma bu ma tuddati turam. Photo bi ma defoon sama WhatsApp, mu ne ma naa ko dindi. Waaw.
Loo ko def?
Ah.
Loo ko def bam la wax loolu?
Waaw, merci beaucoup. Mu ne ma naa ko dindi.
Loo ko def bam la wax loolu?
Ah.
Loo ko def?
Non, man to weesu naa fu may defee nit dara lu ko naqari, parce que man maa moom sama bopp, kenn moom ma. Je suis bien libre. Ni may demee ci Wally Seck, noonu lay demee ci Momo Dieng, noonu lay demee ci Ibra Naajo. Loolu leer na ñëpp, parce que ñëpp xam nañ ne fan yii bi réew mi dalee, ponkal mi, woykat bu mag bi dal doon dallu, ñëpp xam nañ ne Momo Dieng ak Ibra Naajo ñoo doon toj Almadi. Te ñaar yëpp boo fu mosaana ñëw fekk ma fa.
Sidi Diop feesal na.
Diop da doon tëgg di ko feesal.
Samedi bi tëgg na ba 7 heures.
Kooku na jàngi way.
Kan na la jàngi way?
Na jàngi way.
Sidi Diop.
Waaw. Na xam nga dama lay wax benn mbir.
Waaw.
Waykat boobu demee ba bëgg a doon waykat, surtout nga bëgg a fekki grand yi, bëgg a mel ni Wally Ballago, il faut nga nangoo am kilifa, nangoo am ko roy, parce que way du fowukaay mbedd. Ba ngay jël way fekk ay jigéen ñuy xuloo, au lieu nga way defar, parce que li naan géwél day defar, mais géwél du xase, géwél du yàq, géwél day organiser. Mais nga fekk ay jigéen ñu xuloo, nga jël way di xool ñoo ciy way ak ñoo ci dul way, di ci defante. Loolu la ñuy wax ne way kenn du ci leble wala nga fay ci bor.
Mais lu tax nga bàyyi ba léegi?
Man du ma wax ak ñooñu.
Lu tax nga bàyyi ba léegi di wax yenn yi ci Sidi Diop?
Non, man waxuma ci kenn dara, parce que way boobu ñu way sax, man kenn mësul gis ma salaan suba.
Kon yow bëggoo woy bi neex la.
Way boobu mos nga gis ma salaan suba?
Ah. Musuma gis, moo tax may laaj.
Non, man wayu defante du waaye defante, man du ma ci defante. Man tey jii Awa Ama, Maam Yaay Savon, bébé Eva, bu nu xuloowee, bu ma ci mënta wax lu baax damay noppi, du ma ci yàq jamais. Man du ma saar yooyu.
Léegi naka nga gisee le fait que Mame Ndiaye Savon def ci soirée bi, ñu téye ko ci porte ba vidéo yi, problème bi mel noonu?
Moo xam nga maam déjà dafa ñàkk conseil, dafa war a xam boppam. Premièrement, na bàyyi góor jigéen yi muy àndal.
Mame Ndiaye daa ko dugal ci.
Barke Seydina Muhammad, fekk mu ngi ànd ak di nangu ay góor jigéen di ko fréquenté, maam du jug ci coow. Gis nga, góor jigéen ñoo gën a bon ci àddina. Xam nga li tax? Parce que duñ la wax dëgg, dañ lay jay. Sa oto bii maam, temps yaa ngi belli, maam sa kër gu rafet gii, maam yaa ko yor, maam nangam. Chaque jour que jëfee rek ñu ngi lay coq di la yëngal, naan la yaa fi ne. Xoolal Awa Ndiaye ni mu la def, xoolal Awa Ndiaye ni mu waxee ak yow, maam Ndiaye ñëwal nga toj xew bi. Maanaam ñoom nay neex rek ngay génne 400 000, 1 million, 2 millions di dépense. Bis boo jeexalee ñu bala.
Amuñu ngor, amuñu kóllëre, moo tax Yàlla suñu borom buggu leen pour ñu génn leen si na bàyyi góor jigéen ñi yi koy fréquente na leen ba baaxul ci ñoom, baaxul ci moom. Ana góor jigéen ak togg mbax, ana góor góor ak togg mbaxal, ah?
Mbaxal bi Zal Mbaye moo ko toggoon.
Non, damay laaj, ana góor ak toggi mbaxal? Man naan ay mbaxalu pay la ak mbaxalu maafeek mbaxalu yu nekk. Non, dama lay laaj, waxtaan wax dëgg ca la. Ah, loolu c'est honteux, dafa ñaaw. Non, jamais man du ma lekk mbaxalu góor jigéen, du ma ko lekk. Mbaxalu góor jigéen du ma ko lekk.
Mais Bada, ñu ñëwaat ci Subatel.
Waaw.
Affaire problème bi nga am ak Subatel ba léegi nangu woo ñu indil ay éclaircissement yoo xam ne leer na suñu bopp.
Pape Diouf ndeysaan, maa ngi koy sant di ko gërëm. Tëgg na fële Angleterre lu neex. Sànq maa ngi dégganteeg Babacar Diaspora.
Ñëwal ci loolu.
Toj na fa, dégg naa.
Mais dañoo bëgg nga xuusal ñu tuuti ci sa problème ak Matar Diop Subatel, sa problème ak Sidi Diop ak sa problème ak label bi nga xam ne mooy waa Subatel.
Lu xew exactement?
Exactement, ban problème ngeen am ba nga mujjee sax bañ sax léegi di prononcer le nom de Subatel?
Non, ba bañu ma. Bu ma nee bul tuddee sama tur, ma tudd turam.
Mais lan ngeen
Bu ne ma dindi sama photo, damay dindi photo am. Baat ak tontu la, parce que man réewuma quoi, man du ma ñàkk kenn kersa. Boo ma wooyee salaamaaleykum, waaw, nangam ak nangam, man la ok, d'accord, man baat ak tontu la. Dindil sama photo, ma dindi sa photo. Bul tuddil sama tur, ma tudd turam.
Moo tax nga fi dem ci Wally Ballago Seck.
Non, mari, déedéet, déedéet.
Avant loolu.
Wally Ballago Seck, man damay liggéey. Waaw, man Wally Ballago Seck, Maria Yacine, man damay liggéey. Te it dama fa sant sama bopp, parce que Wally Ballago Seck, liggéey ak moom nekkul ne yaa koy apporter, mais Wally donte da nga koy apporter sax, mais Wally moo lay apporter de plus. Te sama genre gi dañ koo soxla, parce que Wally moo lay yokk. Waaw, bu doon 100%, mën naa ne Wally mooy 80% yi wala 90% ci moom nga ko mën a jëlee. Kon Wally, ku bëgg a dem wala nga bëgg a avancer, il faut nga ànd ak Wally, liggéey ak moom. Day mbirum showbiz. Wally aussi soxla na ku ko jàppale ci lan, pas ci ay saaga ak ay xase, mais au niveau mondial, international bi, parce que il est temps sénégalais yi, àdduna bi, africain yi xam kan mooy Wally Ballago Seck, Maria Yacine. Te nga dinaa la wax benn affaire: Wally Ballago Seck ndeke mënoo koo xam fekk yaa ngi ak moom Sénégal. Bala nga koy xam rek nga ànd ak moom génn réew. Barke Sidi Ibrahima Fall, man keroog bi ma demee Guinée dama waaru, parce que Guinée ñëpp xam na ne Titi nan gën a xam, ndax Titi yàgg na fa, ndax Titi fa la ko Youssou Ndour jëlee ji. Viviane Ndour, Guinée xam nañ ko parce que nekkoon na fa, dëkkoon na fa, mais beneen bu dul moom xamuñu leen. Mais Wally Ballago Seck, bi ma taxawee ci biti gi di jënd, sénégalais mu ne way, ñu ne da nga ñëw pour Wally, man leen waaw, moo defoon ak featuring ak Sidiki Diabaté. Kon lim defoon ak Sidiki Diabaté apporté na ko, may na ko lu bari, parce que Guinée yi dégguñu olof, mais musique instrumentale la ñuy déglu.
Mais Bada, nga baal ñu, li ngay développé am na solo trop. Yaa ngi wax Wally ay qualité yoo xam ne jar naa ko roy vraiment. Mais ñun dañoo bëgg nga approfondir ñu comme ni ma la expliqué sa problème ak Matar Diop Subatel ak label Subatel.
Lan moo leen jotee?
Ban problème ngeen am ba yow nga mujjee quitté Subatel? Sidy Diop moo ko waral wala kan moo waral quitté bi nga quitté Subatel dem rejoindre Wally Seck?
Non, xam nga loolu laa lay expliquer. Dama ne la man dama jël sama bët bi teg ko bu sori. Su may ànd, damay ànd ak kuy dem, du ma ànd ak ku demut. Puusoo paasoo nekk fi di gaaruwaale, du ma ànd ak kooku. Damay ànd ak l'artiste international ki nga xamante ne moo mën, moo ëpp doole, moo meer. Boo ànd ak moom yokk ba yëg ko. Xool ni ma commencé belli.
Def sa grand.
Ah, lii gi ma sol gisoo ko nii, Ousseynou Gueye moo ma ko, ku ñuy wax Ousseynou Gueye moo ma ko jox, téer bu mag moo ma jox lii.
Mais ba nga ànd ak Cheikh Diop, yaa na sañse bi.
Non, xoolal da booy tudd da ngay tudd ku xam, ku réew mi xam wala àddina xam. Gis nga am na ñoo xam ne tojuñu fenn. Tey dinaa la wax benn affaire li tax ma la doon indil ci waxu Wally jooju def featuring ak star yu mag yi, li tax mu am solo, parce que fay na Wally ci au niveau mondial. Tey jii nga def ak featuring Sidiki Diabaté, Wally Seck defoon na featuring ak Chris Brown. Tey jii ñooñu nga defal featuring, ñooñu ñëpp seeni public da nga leen di am. Foo tëgg mu neex. Mariasine toj na fépp. Mais tey jii yow non.
Loolu mënaguñ ko dégg parce que yeggaguñ ci stade bi ngay def promotion Wally, yeggaguñ ci stade bi.
D'accord.
Stade problème bi nga am ak waa Subatel, parce que Bada da ngaa nekkoon ci ay tolof tolof, Matar génne la ci, Matar taxawul la ci bépp boor, ñëpp ràññee ko, ñëpp xam ne kat kii mënal na la fépp. Ba yow toog nga ne ko yow li ma sama baay mënal, mënal nga ma ko. Yaa ko toog ci live wax ko. Tey boo jékkee changé ay discours yoo xam ne niroowul ak Bada bu ñu xamoon, tey jot na nag.
Mais yow ba léegi maas man weddi yu ma loolu. Nit moom bu ngeen séqee teraanga, Seex ngeen teraanga te teraanga teraanga koy fay. Tey manit ñàkk ma ko bañ a defal teraanga. Kenn ku ne ni nga amee teraanga noonu ngay def, noonu ngay defee rek, li nga am noonu ngay fayee.
Mais ni koy fayee ne Ki jiw la ko moom.
Comprendre nga? Non, dama ne man fayewu ma nen parce que tudduma turu kenn. Duma ko xas, duma ko wax lu ñaaw, duma ko def lu ma ko war te def.
Mais yaa ngi xas artiste.
Mais li ma wax non, waaye ma ne booy wax da ngay wax ak waykat waay.
Ah.
Bul wax ak xam nga yéen li yàq réew mooy ku jug ngeen naan diw artiste la. Am na ci loo xamante ne nii tuutal sa nit la sax.
Loolu yaa ko daan wax de, yaa daan wax naan ñoom artiste ñun waxuñu ko de. Yow yaa daan wax naan Sidy Diop moo mën a way, bu tëgg moo fi fees moo ko feesal.
Waaw, xam nga faire semblant dafa am, faire semblant dafa am, maanaam di ko jàppale. Mais koy jàppale di jàppale ba nga xam ne mënta dem, loolu bu yàggee da ngay toqi. Damay ànd ak kii dem ki nga xam te ne mënta feesal Grand Théâtre, mënoo feesal Sorano, nga jékki-jékki bëgg ne tëll bëgg a dem Europe. Mais boo tëggee da ngay sol ndox.
Zénith kon.
Ah.
Kon lu muy def Zénith kon Zénith?
Man moo ma jaaxal de. Fii ku fi tëgg Zénith ku dul mariage may sa biige maar da ngay sol ndox. Xanaa ak mennum Pape Diouf mi nga xam te ne tëgg na ko toj ko.
Est-ce que xam est-ce que nekkul ne da ngaa amatul benn opportunité foofu wala nit ñi dañ lay xatal foofu ba mu jaral léegi nga ne xaaral ma dem ranger ci côté Wally? Comme Wally aussi tamit bëgg na saa su ne di récupérer ay ñooñu Sidy Diop di ko indi si wetam.
Non, Wally récupéré wul kenn parce que man sama bopp laa ko xamee. Man Wally récupéré wu ma, man maa bëggal Wally sama bopp. Maa fi jóge fii Sénégal sama décision, dagg sama billet, waxtaan ceeg Arma Ndiaye. Arma ne ma saf ci sàpp. Ma woo premier ministre Omaro, ma ne ko damay dem. Omaro ne ma dinaa la waat ba yàgg waatoo ma waat premier ministre. Premier ministre ne ma kon demal, yoon baa ngoog, demal te na neex. Lii la ma premier ministre wax, ne ma yoon baa ngoog, xalal naa la ko, demal.
Baga na la nga la Wally Seck ak yére bi nga njëkkee gisante keroog, na nga la Wally Seck ak yére ak nan nga ko waxee ne léegi maa ngi.
Waaw, non, bi ma ñëwee Wally ndeysaan ci galan gi, ci rafetaay bi, ci tooginu buur gi, xoolinu buur yi, mu jekk lool, macha allah, taaru. Boo ko gisee macha allah muy melax di biir yee. Ma ñëw toog fekk mu taxaw, mu ne ko mariage may sa bigge maar. Waaye sëñ Bada, billaahi sama xol sedd guy, mu mel ni frigidaire.
oh Ah.
Barke Sidina Mu ne ma c'est la famille.
Bu jaar sa tur.
Loolu la wax.
Waaye kii yaayam sama xaritu yaay la. Barke Seydina Muhammad, waxuma ci média pour wax bëgg a wax bi yaayam dëddoo laa ko xam la ma ko sama yaay wax. Barke Seydina Muhammad. Te dama ci am lu doy waar nag loo xam ne du ma ko wax, waaye ca kanam laa koy wax. Barke Seydina Muhammad. Ma kontaan ci, commencé def samay vidéo, commencé def sama liggéey. Mu toog di ma seetaan, di ma bàyyi ci biir. Mooy commencé porox lool, di porox ndoll, di porox ndoll ba dugg. Ba may waaj a dem nag, fekk boobu maa ngi live. Mu ne ma sëñ Bada ca wax ja, barke Seydina Muhammad, sama xol sedd guy, xaw ma sax li muy wax. Mu yëkkati 100 000 jox ma, teg ko sama loxo, ne ma sa paas delloo naa la ko, sa paas. Xam nga 373 000 laa dagg, ma réservé hôtel, fekk réservé naa hôtel 2 jours, journée 60 000. Ah.
Wally bi mu lay jox xaalis bi xoolul la.
Si ankay Wally dafa yëkkati xaalis bi, moo ma fekk sax fi ma nekk.
Ban ton la ko joxee ak da kontaan.
Sëñ Bada, waaw.
Waaw.
Dugal loxo ci saak bi, loolu la laa ci gis, dugal loxo ci saak bi jox ma. Man xaw ma parce que calculé ma, ndax man du ma ñaan. Man bokkuma ak booy yi nga xam ne vaurien yi dañuy daw peloton ci ginnaaw artiste. Kenn benn artiste mënu maa yeb, benn artiste mënu maa ne bala sëñ Bada doon ma fréquenté, xanaa ku dul Ibra Naajo. Te Ibra Naajo sama doom la, sama jarbaat la, sama rakk la, sama lépp, ndax maag nijaayam ñooy ànd, damay dem këram nu ma neexee. Mais bu dul loolu benn artiste mënul taxaw ne sëñ Bada nangam. Mu yëkkati loolu jox ma, barke Sidi Biram Fall, ma kontaan am ci mbégte lool. Bi ñuy ñibbisi encore ñu toogaat ci avion, mu déplacé fa mu nekk ñëw toog di ñu xool si, ndax ñun ñëpp toog nañ bu baax ci ñoom day njaay bànn ak gaa yi ñu toogoon, ñoom gaa yëpp mu xool leen, nuyonteeg ñoom, dem delluwaat place am, dem toog. Kooku dafa baax, dafa am yitte. Wally dafa xam, mais nag ay liggéeykat lay àndal. Ku nangu wuta liggéey doo ànd ak Wally. Faaw nga liggéey, nangoo liggéey pour ànd ak moom, parce que ba ma ko gisee ak lu ma fi gis, xam naa ne kii liggéeykat la, ay mbiram ma nga ca kaw. Moo tax gaa yi di wax nii di mbeleen mbelel, bàyyi leen ñuy mbeleen mbelel.
Mais sànq da ngay Omaro dalaa war a woo, mais waatu la. La nga jàpp moo tax waatu la, wala est-ce que tamit nekkul ni yaa quelque chose boo xamante ne moo am ba moom ak Omaro woowu la?
Non, man maa bëgg a dem. Bu ma ko wooyee kay yàkkamti kay damay woowaat, damay woote waat.
Moom mooy ministre bi, moom moo war a dugal.
Mooy premier ministre, waaw, mais man maa ko seq na loolu, moo tax ma woowaat ko, parce que li tax ma seq ak moom loolu, ku ñuy wax Pascal moo doxal loolu sama diggante ak moom, médiation boobu ba Omaro accepté ma. Te Omaro mooy Wally Ballago Seck, Wally mooy Omaro.
Bu la Omaro accepté rek mooy Wally accepté na la.
Mais Bada, Li ma bëgg a xam exactement, yéen lan moo tax ngeen def benn palier waa Subatel, ngeen def ko benn genre escalier, chaque fois boo leen buggee rek am buzz da ngeen di jaar jege ci ñoom Matar, jege ñoom Sidi Diop, boo leen demee ba am buzz ngeen wan ginnaaw dem ci Wally.
Waaw. Foofu moom ñëppay ñëw.
Ah bon?
Waaw, ñëppay ñëw, patron bi sax dina ñëw.
Lan mooy problème bi?
Kan dina ñëw?
Patron bi sax dina ñëw.
Ban patron?
Waaw, xam nga li tax? Parce que mënuñu, dañoo tële.
Yaa li
Dañoo mënut.
Bada, li ngay wax garaaw na de.
Non, dama lay ay yow tamit dama lay wax.
Mesuré nga li ngay wax.
Dama ne parce que Seydina Muhammad dañoo mënut. Ki mën kenn la muy Mariasine may sa bige maar, kooku dafa neex. Ginne toj na ko. Dafa mënut, dañoo mënut.
Mais Oumou dina dem Zénith tamit.
Foofu la problème bi nekk. Zénith boobu est-ce que dina am?
Le 29 bi ñu jëm.
Est-ce que dina am?
Di remettre en cause ba xam dina am du am.
Non, loolu déedéet.
7000 places la.
Dama lay wax benn affaire, dama ne gis nga artiste booy ngemb sa artiste pour bëgg ko xeexee, war nga ko wutal ay cumbukaay ba pare. Au moins ñu indi woon ko Sorano mu feesal ko, wala ñu yóbbu ko Grand Théâtre mu toj ko, wala ñu indi ko sama terrain bi sama ginnaaw sax def ko entre 1000 francs mu toj ko. Mais yow concert yi ñu fi tëgg ci Sénégal yëpp ci stade yi, ah maanaam gratuite la, gratuite la.
Déedéet, am na yu nekkul gratuit de.
Waaw, non, da ngeen may laaj. Gratuite la, parce que Sidi Ibrahima Fall monument de la Renaissance gratuite la. Parce que Sidi Ibrahima Fall monument de la Renaissance gratuite la.
Foo teg loolu?
Gratuite la laa la wax. Ah.
Mais Kaolack, Bercy Saloum.
Non, dama ne foofu dew ma, xawma lu fa xew, mënu ma cee wax, mais dama ne fii moom Bercy bii gratuite la. Dakar bii.
Mais five bi nag, five bi muy duy chaque samedi.
Non, five moom kenn ko five, kenn ko moom muy Ibra Naajo moo koy feesal ba mu fees dell, ak kii di Momo Dieng ñooy feesal Baara Mundi di ko toj, gaay di leen rang ak Cap.
Micro yaa ngi koy daal.
Mais bu dul loolu gisuma fii benn keneen koo xam ne mën naa yëngal kenn. Barke Seydina Muhammad, da ngay am billet sax, billet maye ko sax ne ko ñëwal ci soirée diw, du ñëw. Gars yi yor seen xaalis dem jënd Ibra Naajo wala dem jënd Momo Dieng.
Mais Bada.
Waaw.
Bada, man question bi ma lay laaj mooy que yow ay jamono dañ la gisoon nga taxaw doon xas ñi nga xam ne mooy njàpp ak Ndeye Ndiaye Bànneex.
Musuma leen a xas. Boo gisee ma leen xasee nga teg vidéo bi.
Maa ñëw. Maa ñëw.
Musuma leen a xas.
Mais da nga taxawoon nga doon défendre.
Musuma leen a xas, dama doon wax rek li am, man du ma def loolu.
Mais gars yi dañoo wor.
Waaw, déedéet, musuma leen a xas, musuma leen a wax. Boobu dama daan neexaatu rek doon kii.
Mais wax la.
Xam nga, non, dama doon cagatu rek. Xam nga booy cagatu moom waxtaanu mbaraan ayut.
Da nga doon cagatu.
Waaw, loolu la rek, loo ci wax amul bàkkaar. Noonu la demee.
Léegi yow gis nañ ne ñëw nga Faramaren définitif.
Pire.
Te waa Faramaren nee nañ kenn woowu la. Maanaam yow tey est-ce que jàpp nga ni yow boo ñëwee Faramaren di nga fa xaj à 100%?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu wootee, ku ñëw yaa indi woon sa bopp, da ngaa dégg woote bi rek ñëw.
Ba loolu nga fa nar a am, lan nga fa nar a liggéey, looy apporter?
Noonu la demee. Comme li ma fay liggéey nii rek, comme li ma fay liggéey nii rek, maanaam bu ma demee comme li fay ñëpp di liggéey.
Mais waaye soxla ku ko saagaal de.
Jël Ah déet, Wally soxlawul koo saaga la, wala ku koy liggéey lay soxla. Man dama am expérience, bokkuma ak booy yi taxaw di tel tel di mbel-mbeli. Man bokkuma ak ñoom, man ñi may liggéey sax xamuñu ko. Man du ma dem kër Wally, du ma jege kër Wally, te maa ngi toog di liggéeyal Wally balaa ko sekk. Noonu la demee, bokkuma ak ñoom. Man mënuñu maa siis ci dara, mënuñu maa xeex ci dara.
Nga baal ma, mais na xam chaque weer bu dee dañ lay daggal salaire gannaaw.
Soxlawuma loolu. Benn musicien musuma daggal salaire. Xam nga lu waral loolu? Man bokkuma ak ñoom. Man bi may dem Guinée maa paasa sama bopp, dajale sama xaalis ba mat, yor 2 millions. Malick Naar, jëkkëru Amina Poté, yëkkati 500 000 may ma ko vendre jeudi, mu yëkkatiwaat beneen 500 000 mayaat ma ko vendredi, muy 1 million. Non, ku ñuy wax Papito, xaritu yaayam bi ma ne ko damay jënd billet, mu yónnee ma 150 000 francs, ma mottali 273 000 complété billet bi. Ak samay ñeneen nit ku ñuy wax Momo Séri Neesu, yëkkatiwaat xaalis 500 000 may ma. Daanaka bi may dem Guinée maa ngi yor 2 millions en poche. Man nitu showbiz ñi may seetaan ñëpp xam nañ ne nitu showbiz mënuñu maa may loo xamante ne nii samay fans du ma ko may. Barke Sidi Ibrahima Fall.
Mais Bada.
Moo géet fii la moom ñaata la yoon la ma may xaalis.
Mais moo gën temps yorul de, ndax ñëw na de.
Non, moom waaw, moom xam naa ne moom temps yi lamp yi dafa fay moom.
Waaw, mi ngi Grand Dakar.
Waaw.
Mais Bada, toog nga fi nga ne Wally lu mu digee du ko def. Ay fen rek lay def.
Non, non, defal ndànk, déedéet, attends, bul ma dugal maas. Maas, xam nga yow bu dee dañ la yónni nga wax ma. Non, defal ndànk rek, bul yàqew mi. Waa defal ndànk, waa déedéet, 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 defal ndànk, déedéet, dama ne xam nga ñàkk a umpale Wally ak ñàkk a xam Wally day am.
Bàyyi ma daal.
Man damaa ñàkkoon a xam kuy Wally Ballago Seck, ndax dañoo muuroon samay bët, takk samay bët.
Parce que li ñuy wax ni man def naa yow émission nga wax wax yu mel Kon léegi bàyyi mu leer.
Déedéet. Waaye yéen tamit Bu leen ma poñe.
Ci wàllum terrain yi.
Waaw.
Terrain.
Dafa am solo.
Waaw.
Aussi tamit nga rectifier say mots. Wala sax Nga gën a dëggal li ngay wax.
Dëgg yàlla.
Parce que génne nga ay firnde li nga xam ne Wally digg na ko ay nit def ko. Nga ne Wally lu mu diggee du ko def. Respecté wul ay promesse am.
Du wax dëgg.
Lu wax dëgg.
Waaw.
Lépp lu muy def ay ngistal la ci wut. Loolu yaa ko génne média bi yëpp taxaw nga wax Tey jii boo taxawee nga changer sa discours comme si que ne du yow nga bugg a rafetalaat sa yoon, dafay xaw a jaxase sénégalais yi.
Dara te yàlla tax.
Lan nga mun a indil sénégalais yi lu leer loo xam ne en fait dina mun a tax Faramareen ñi nga xam ne sax bëgguñ la woon ñu ñëw jege si la?
Maas xaw ma da ngay mandi xaw ma. Maas xam nga réew mi dafa am nu muy doxee. Non mais dëgg laa wax parce que man li may. Non déedéet, dama ne.
Ñàkk xam quoi.
Dama ne bëri na lu ma daan wax ci Wally te xawma Wally, dama ko umpale woon.
Wala ñàkk xam.
Mais bi ma demee ba xam kan mooy Wally, mariage yi may sa biige maar ba mu demee Guinée, Guinée yi sax da leen a teral, la fa ñi gumba yeeg ñëpp, jaaykatu ndox yi ñëpp da leen a teral, avion yi Air Sénégal di duy semaine bi yëpp ñuy dem va et vient.
Li wax bokkul de, répondre.
Waaw, mais maa ngi ñëw.
Tontu woo ñu de.
Déedéet.
C'est que question bi sénégalais
Damay def rédaction, maa ngi ñëw.
À la demande ko war a leeral.
Damay def rédaction. Waaw, damay def rédaction rek, maa ngi ñëw.
Ñu ngi lay déglu.
Sujet bi laa lay jox.
Ñëwal, ñëwal.
Waaw, léegi defal tànk, déglu ma rek. Mariasine boo ko xamee ci tabe gi, ci baax gi, am fulla, am fayda, am personnalité, respectueux, ngay xam ne nit a ngi nii. Sëñ ma ñaaw si la dan bi sëriñ bi demee ci géej gi ñu yóbbu ko Gabon, da doon xëy di wàcce ay kaamil chaque jour ne yàlla bu sëriñ bi delsi, ndax bu sëriñ bi delsee du seen arrangement ak ñeneen. Bi sëriñ bi delsee ci géej gi ne ko sëriñ ma ñaaw loo nekkee woon? Mu ne ko man de sëñ bi sama mbir yëpp moo dama doon xëy chaque jour di def xarfu xuufa di jàng alxuraan pour doo delsi. Sëñ bi ne ko matu ko, moonte de boo sukkandiku woon rek ci sama barke xasida yi dootuma ñëwati, waaye comme noonu la baax na. Sëñ ma ñaaw kaay ma defal la lu la kenn mës a defal, daal di koy seexal mu nekk seex. Xam nga lu tax mu defal ko lool? Parce que dafa wax dëgg, moom dafa honnête, dafa wax li bi ko sëriñ bi laajee, da ko wax li am. Kon ñëpp xam nañ ne nit ki bala muy nangu faaw muy bajantu, loolu mënta ñàkk. Mais noonu la demee rek sama digganteeg Mariasine Wally Ballago Seck. Seydina Omar am na jaar-jaar ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Seydina Omar am na jaar-jaar ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ne woon moom bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy faat. Man dama da ngeen a mës a dégg ma ne su ma gisee Wally Ballago Seck Mariasine dama koy rey?
Est-ce que bokk na?
Mësu leen koo dégg. Waa léegi Seydina Kaab ak Assane, ñoom ñi nga xam ne dañ daan way yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan wax ci ay baat yu ñaaw ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne fu ngeen gis seen bopp indil leen ma, tegal leen ma ko fii, ma jox leen xaalis. Te boobu saaba yaa ngi fa, Omar nga fa, Seydina Ali mu karamallahu wajhu ma nga fa, ponkal yaa ngi fa, nga xam ne ay ñoom Xalid ibn Walid na nga fa, nga xam te ne góor du jàkkaarloog ñoom 5 secondes te duñ la faat. Bi Kaab yëgee loolu ci la kaalawu ñëw raam ba ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax yow boo xamee ne Kaab bu ñëwee jéggul di nga ko jéggal? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw. Ci la ko tàmbalee di ko way, di ko way, di ko way ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam si mi bu ko jox ko. Te Kaab fa mu eggoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man musuma faa egg ak Mariasine may sa bige maar ngak àdduna la.
Mais yow jàpp nga ne daal Wally jéggal na?
Ah, bu jikkoy sang gi ma gis ci moom, ndax Wally ñëpp xam na ne ay maamam buur lañ.
Wally ay noonam da koy jege di ko teral, xam nga loolu?
Déggoo ma, moom laa lay expliqué. Xanaa xamu ne buur dëgg, jikkoy sang dëgg mooy di safoo koo xam ne safu la. Waaw, looluy jikkoy sang. Te gis naa jëmm ji ma gis muy Mariasine may sa bige maar, jikkoy sang la yor, sang la de.
Faramareen bi nga nekk.
Waaw.
Ne léegi Faramareen.
Fara cekke.
Fara cekke.
Maa la wax loolu.
Da ngaa transhumé jugee suba teel ñëw.
Musuma transhumé, man ci Wally laa mës a nekk.
Non, yaa ngi woon suba teel.
Waaw, d'accord, loolu ngeen foog rek ci saayir gi, waaye baatin gi moom loolu la.
Léegi.
Waaw.
Faramareen bi nga ñëw, Fara cekke bi nga ñëw, dafa am ñoo xam ne dañ ko sécuriser. Balaa nga fay accéder, il faut nga jaar ci ñoom ba.
Ñoom ñoo ko sécuriser.
Waaw, ku ci mel ni
Tawaytu tarixal yow moom ci daahi.
Ku ci mel ni Jumboor yi ak délégué Amar.
Waaw. Dama ne tawaytu tarixal. Loolu la, loolu sëñ bee ko wax, te wax naa ko Mariasine, nee naa ko Mariasine may sa bigga maar li sëñ bi wax ci midaad yi ne sëñ bi moom nee na yàlla da koo seppi ci góor yàlla yi, jël ko teg ko ca kaw mu féete ñëpp kaw. Ay Mariasine tamit noonu la ko suñu borom def ak ñii, da koo jël rek teg ko mu féete kaw. Waaye gis nga ñii ngay wax nii ay Jimboor ak délégué Amar.
Waaw.
Man yàlla suñu borom.
Dégg nga seen kàddu, dégg nga seen kàddu.
dama ne Waaw, moom maa ngi ñëw ci ñoom.
Non, balaa nga yegg, dégg nga seen kàddu.
Am na lu ma ci jot a dégg rek te dinaa ci ñëw, parce que man ñooñu naw ma naw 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 ma naw, dama leen a naw la woon. Ndax bu dee Jimboor mi ngay wax, maa ko fekk Feeling Dakar, jëlee ko fa, jël place am toog, maa ko xewil. Waaw, moo tax faaw muy wax mënut a wax jàmm.
Non, mënta wax jàmm. Délégué Amar, li ma am ci Wally Ballago Seck amu ko, parce que man baal naa ko Guinée, saboure ko Guinée, fecc ba sama xol féex belli.
Nga ne yow li nga am ci Wally, délégué Amar amu ko.
Wally Ballago Seck Amu ko, parce que man maa paas sama xaalis, toog fii ci réew mi, paas sama xaalis dem baal Wally, baal ko ba sama xol sedd, ma ñibbi si ànd ak moom bokk avion. Kon délégué Amar amul loolu, c'est normal que mu siisu, mais man ak ñoom bokkuñu, parce que man Yàlla suñu boroom mu bind jaam ñi moo ma jël yëkkati ma, teg ma seen biir, te munuñ ci dara, xamuñu fu ma jóge, xamuñu fu ma jógee, xamuñu lu ma àndal, man munuñ ci man dara, parce que man sama liggéey soxlul sax ma gis Mariasine, ndax man fii laa toog di liggéey ba Mariasine xam ma, ma xam Mariasine, premier ministre xam ma te gisuma, ñoom ñëpp ñu xam ma te gisuma, fii laay toog encore di continuer sama liggéey. Kon soxlawut ki ngay mën a yàqal, xam nga mooy kan? Mooy ki lay dunguru ak ki lay jege.
Mais délégué
Man soxlawu ma xaalis, du ma ñaan, du ma saraxu, du ma yalwaan.
Mais délégué nee na doo bàyyi, doo wax lu ñaaw yaayu Wally ba mu Ginnaaw.
Musuma koo def. Déggoo li ma la wax, man loolu moom mooy Dama ne moom mooy def loolu, moom mooy xasaate ak a weeraate, ñu koy yóbbu police di ko tëj ay tribunal.
di ànd ak Wally du ko nangu.
Bi mu jugee kaso yàggut. Man nekkuma ci yooyu, man du ma tas yu jàmbur, uma problème yooyu. Moom moo xam wax ju ñaaw, moom mooy def wax ju ñaaw. Man musuma wax dara lu mel noonu. Man kilifa du ma ko saaga ay ndey ak yooyu, du ma ci wax yooyu, ñëpp xam nañ ma ci réew mi ci loolu. Man su ma dee, même su ma dee saaga sax, saaga ambiance lay doon, ndax man Yàlla am na lu ma defal, baati bu ma defal boo xam ne képp ku ma saaga sa mbir faju. Loolu rek la damay wax, dama lay xool. Waaw, loolu la, loolu beneen mbiru baati la te bëgguma ko wax, ndax boo ko waxee Sénégal yi bëri na ñuy weddi, te am na ñoo xam ne boo nu weddee baaxut ci ñoom. Waaw, noonu la demee, loolu moo tax ah.
Mais
Ah, fi ngay tëjee mooy actualité bi ngay tëjee.
Anniversaire.
Fi ngay tëjee mooy
Avant ñuy tëj Ndeye Gueye, waa dañoo gis Ndeye Gueye nga dugg, xaw ma da ko doon laaj, xaw ma.
Séeri majji majji.
Waaw, séeri majji majji ba mu lay saaga nday yu demee noonu, nga ko wax sigil ndigaale ci koo xam ne deewul deelewut kenn, est-ce que loolu rafet na, sëñ Bara?
Non, xam nga Ndeye Gueye li mu def ku deele sax du ko daj, ndax ku deele ñëpp xam nañ ne buñ jëndee nag ak yooyu la cay ci mën naa bañ a egg 1 million wala 2 millions, mais Ndeye Gueye lim ñàkk ci combat bi mat na 4 millions wala 5. Ndeye Gueye mbooleem lu mu woyaan ci at mi ci campagne yi def na ko ci combat bi, ndax ba mu demee kër Wally Seck lam fa woyaan yëpp, dugg kër maam Bay, maam Boy Jaaw woyaan fa lépp ñu jox ko ko. Li ci des ay fauteuil la ko jëndee biir këram, gis nga ko installé na temps yi def ay télévision. Li ci des mu ci doon togg ay fonde spaghetti yi doon live di ko saraxe, ay corne bëf ak peton mayonnaise ak lu ne, saraxe yooyu mu def ko. Tey jii amoon ci yaakaar lool, ñëw tey jii benn sëriñ jóge fële génn fële naan ko papa ji ne danañ ko daan, duñ ko daan, loolu dafa metti. Lee tax ma koy woo naan ko si gindi la ñu bokk naqar bi rek. Ndéegi moo xamul nu mu demee rek di say di saaga, xam nga dof la.
Léegi mooy def.
Ah mais dem pourtant li ma wax noonu dëgg la de.
Jigéen la woon de.
Non, sama jigéen la, ku baax la moom, wax dëgg Yàlla.
Mais Sigil ndigaale dafa nekk loo xamante ni lu rëy la.
Séeri majji majji. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu dem màkk ak jàmm ak salaam te ñëw, te xam ne mag la nga.
Kan dem maak?
Ndéegi.
Day waaj a dem maak.
Ah, man loolu laa koy ñaanal, wax dëgg Yàlla, mu bàyyi sow biis beeg yooyu yëpp dem màkk nag. Ay ñoom Daba Sëy ak maire yooyu dañoo màgget, ay ñoom Maam Bassine Thiam, ay ñoom Penda Gise, maire yooyu yëpp dañoo war a dem toog nag, xale yi ñëw nañ fi mu toll, waaw. Dem toog.
Mais Bada, dégg nañ ci loolu Ndeye Gueye porté na la ci plainte ba adjudant Faye mu ngi lay woo, bëggoo jël sa téléphone.
Ah non, man ku ma woo ma jël, xëy na numéro bu ma xamul rek, mais numéro bu ma woo ma jël.
Mais Ndeye Gueye porté na la plainte.
Ah, man awma problème boobu, man ku ma woo ma jël.
Indi nañ la plainte bi wala?
Non, gisuguma ko de.
Waaw.
Gisul ko plainte.
Non, gisuguma ko.
Te nee na tamit moo la gën a rokkoos li nga koy jaay nii moo la ko gën a.
Non, man xam naa ne fu ma jàpp rey ma, mais problème mooy du ma gaaw a jàpp. Man xam naa loolu, man xam naa ne maa tooñ kay.
Balaa ñuy jeexal, gis naa nga benn vidéo bu am solo ci Demba Guissé ci way waaye moo Titi.
Waaw, Demba Guissé ndeysaan dafa war a tëgg pent la suba, no?
Waaw.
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 Waaw, Demba Guissé ndeysaan, l'artiste l'international, moom it ku mën boole patak organisé ay ba pare dafa mën Titi, mën ñoom ñaar ñëpp, macha Allah. Titi toj na fépp, jël na trophée yëpp. Titi moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñoom dañoo war di tëgg chaque jour, parce que loolu rek moo ñu manqué ñun ci ñoom, ci ñun Sénégalais yi. Parce que Demba Guissé gis nañ day génne ay son yu neex, day dem Europe di ko toj, di feesal saal yi, di ko def Guissé ferme, mais ñun Sénégal mënuñoo jot ci moom. Nee naa ko grand, xanaa da ngaa raciste nag.
Viviane.
Ah.
Viviane.
Ah, pël boobu mu wax waay.
Trophée yi ngay wax Viviane Viviane li mu gagné ci trophée ren ji tamit bëri na.
Non, lim gañe yëpp Titi jël na ko avant mu koy jël.
Mais Bada, Bada.
Kooku mënta way. Kooku wuy ma, kooku barke Sidi Ibrahima Fall, boo tegoon micro jox ko Bibis, moom Bibis du ma ko.
Ak
Man Bibis ma gënal Viviane.
Waaw, moo la gënal yow.
Bibis moo dàq way Viviane.
Xanaa gisoo.
Bibi sa dàq way Viviane laa la wax.
Viviane toj Rwanda, indi fa ay trophée.
Bibis buñ ko yóbboon Rwanda mook Viviane du ngeen ko gis, da koy suul.
Macky Sall Dernièrement avant muy dem woon na leen sargal leen, jox leen ay raay, gisoo loolu tamit?
Non, loolu gisuma ko man. Sama yoon nekku ci. Mais Titi moom moo mën fukki Viviane.
Mais Bara, ñëw ci benn actualité, dernière actualité bi mooy Aziz Ndiaye mi nga xam ne doon na xewal doom ba kaay dem génn ay millions yu bëri joxe ko fa. Yow le temps yaa ngi woon fële ci Guinée ga, ci lendemain bi ñu gis ne yaay doon nañ ko classe ne dafa bàyyi jar magam boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, muy jaay mango fële ci place.
Waa léegi man sénégalais yi bala ñuy wax ci loolu, lan moo leen tere wax ci rakkam ji nga xam ne jox ko waa koñ ba, Babacar Ndiaye njak njak njak, ñu bokk benn baay mook Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ñoo bokk benn baay di mu tabax jumaa luy jëm ci diine di jàppale société bi, mu jël ko jox ko sénégalais yi. Loolu lan moo tax duñ wax ci lu baax loolu, yëkkati ko ñuy xool ci ay leneen loo xam te ne day jaay màngo, day jaay daqaar ak madd. Wax dëgg yàlla magam ju jigéen la kay, nit ku ne ay da nga war a liggéey, gëm sa bopp, am li nga xam, parce que nit ki li nga jàpp ba mu may la dara bu ko bàyyi, parce que jig na la. Loolu mooy dëgg nit. Donc boo dee liggéey ba am ba ay milliards fekk sa mag wala fekk sa rakk, waroo ne yow kat sama mag milliardaire la wala sama rakk milliardaire la, ba tey jii nga war a jékki-jékki rek daal di bàyyi jaay mango wala jaay màdd. Loolu ça ne se fait pas, nit du def loolu sax.
Kon normal la Aziz Ndiaye nekk milliardaire, magam nekk di jaay.
Waaye yaayam ngay gis dëkk chinois yi wala dara, seen documentaire ngay gis ku nekk milliardaire di liggéeyloo yaayam wala papaam muy liggéey mu koy fay. Pourtant bu ngeen demoon Touba tey jii, ay sëñ Cheikh Saliou ñi tey jii bu ngeen demoon, bu ngeen boo taseeg doomam doo ko xàmmee, parce que doomam ci biir tool lay nekk, yaag moom ay yem, te ñëpp xam na ne milliardaire la. Ah mais quand même nan wax waxtaan, wax dëgg ca la, wax leen ci Babacar Ndiaye njàkk njàkk, Babacar Ndiaye njàkk, wax leen ci moom jëf ju baax ji mu def. Ah barke Sidi Birame Fall, Aziz Ndiaye musuma lekk xaalis xam xanaa Baye Ndiaye. Waaw, Baye Ndiaye daal mosaa lekk xaalisam, te moom xam ngeen ko, ay 2000 4000 lay joxe, du weesoo ak yow loolu. Waaw, loolu daal laa mos a lekk ci moom. Ah man waxtaan wax dëgg dëgg rek laay wax.
Da ngaa xeeb 2000 4000 yooyu mu lay jox.
Ah alhamdulilah rabbil alamin, moo koy war dama koy delloo, maa ngi ciy sant yàlla de, loolu dépense la.
Dégg nga Pawlish wax nee na yéen influenceur ngeen génn ci sëy jàmbur, sëy bu fi yëngu fi mu doon nii rek yéen a ko yëngu.
Kan moo wax loolu, Pawlish? Waaw, xam nga moom déjà dafa war a defaraate tooginam, moom dafa war a lijjanti boppam pare moom diggante moom mariage yi. Waaw, non dama lay wax nag, xam nga tey jii Adamo benn vidéo lay laaj Wally Ballago Seck ba léegi mënu ko am. Xam nga barki dem taxaw naa photo moom, mais Pawlish Mbaye bi muy takk jabar gis nga fa Wally Ballago Seck, gisoo ko fa?
Boobu daa génn woon.
Da leen a baara yëgoo ñoom ñëpp, kii di Pawlish, kii di waaw, parce que Pawlish Mbaye du wax lu rafet, du wax lu baax. Ñëpp xam na ne day xëy di attaquer ay nit, ba tax na faramare ni kilifa yi dañ ko ragal, ñemewuñ ko, duñ dugg ci affaire am, parce que dafa mën wax ju ñaaw, wax ju vulgaire. Def na koo defa nag ba xamatul fu mu jëm, mu jël Adamo di ko ngemb. Adamo mbooleem wax ju ñaaw ju mu mës a wax faramare ni Pawlish Mbaye moo nekk ci ginnaaw, moo ko ngemb. Lu Adamo mës a dugg, Pawlish Mbaye moo ko ci dugal. Lii laa la wax.
Kon li ñu ne information
Moo nekk ci ginnaawam di ko ci dugal, naan ko defal nii, attaquel Eumeudi, attaquel Wally Ballago Seck, ne ko li muy def du yoon, parce que Pawlish Mbaye dafa yàqule ba pare, moom xam na ne yàqule na ba pare. Pawlish Mbaye gisatu leen ko kër Wally, du àndateeg Wally ci àddina. Loolu danaa ci ñëw. Comprendre nga? Amatul photo bu xewlee Wally Ballago Seck du dem. Picc mu lakk ci tar day bëgg morom, moo tax mu doon ruux Adamo. Adamo xëy di laay fal Eumeudi, tey mi ngi ci Baye Sall, suba ma nga ca keneen, suba ma nga ca ba attaqué nga ponkal mi Wally Ballago Seck.
Kon loolu yëpp Pawlish nga bëgg a wax moo ko créé.
Mais dama ne Adamo bi mu attaqué Wally Ballago Seck pare, lu mu def ca ngoon sax dafa invité Pawlish Mbaye, ñoom ñaar ñu toog lang seen live di waxtaan. Waxtaan wax dëgg ca la. Pawlish Mbaye waroon na ne ah Adamo li nga def du yoon wala du nangam, mais da cee d'accord te naan nag bëgguma wax ndax li ma xam dafa bëri. Kon ça veut dire am na lu xew, y a quelque chose. Adamo dafa nelaw rek, man kenn mënu ma def loolu mu bëggut a def, mais Pawlish Mbaye da ko nax ci côté boobu dugal ko nag. Mais actuellement Adamo mi ngi koy rëccu parce que Wally Ballago Seck du tàppet te booy taawoon la, du ragal.
Mais yow noo def ba xam loolu? Bi nga ñëwee
Maa ngi ñoo ma nekk di.
Di nga def
Loolu du question de Faramaren, loolu maa ngi ñoo ma nekk. Non, loolu maa ngi ñoo ma nekk.
Nga wax ni révélation la.
Non, lu leer laa la wax, dara du ko dindi ci mim réew. Pawlish Mbaye munu fee bàyyi Omaro premier ministre, chaque jour muy xëy di ko jam, di ko wax lu ñaaw. Déglu ma rek, bàyyi fi ñoo ñëpp premier ministre, bàyyi fi ay Baye Sall, du laalanteeg ñoom, buñ xewlee duñ dem. Fifty berki dem bi mu xewlee ngénteem gisoo fa Pawlish, buñ xewlee du ñëw. Kan lay xarit, kan la mooy xaritam? Adamo jéggi na fi ñoo ñëpp, bras droit Wally Ballago Seck, bàyyi fi ñoo ñëpp dem di xaritoog Adamo. Nee na mooy xaritam ba léegi nii, nee na koo koy xaritam.
Kon jeex na. Pour lan loolu? Loolu du affaire naafeq wala affaire seytaane. Yow say nit ku daan jël, kuy jël Omaro di ko saaga, di jël ku ne di ko saaga, tey jii nga jël kooku ne mooy seen xarit. Mais Adamo mi ngi commencé yeewu, moo tax actuellement commencé naa jubóog Omaro. Keroog bi ma gisee ma dem Guinée la jubóog am Omaro, bis boobu la jubóog Omaro, parce que xam na ne non, mais Omaro mooy Wally, Wally mooy Omaro, Baye Sall mooy Wally, Wally mooy Baye Sall. Grand Ndiaga Ndour tamit maa ngi koy nuyu bu baax, boole patak organisé moom neen lu ko waay waxal baax na, yëgu ko.
Mais kon sëñ Ba, da ngay confirmer ne Wally dafa am ñu mere ñoo xam ne ay Faramareen.
Da leen a bax ma lan.
Maa ngi Maa ngi ma daaneel. Maa ngi mel ni ñaaxarañ loo gis nañ ne Wally dafa mel ni daf ko xaw a écarté parce que El Pocho lañ gën a gis.
Ay yow. Ñaaxarañ loo xam nga boppam la fa nekkal, moom liggéeyu, parce que li mu war a apporter Wally ñëpp xam nañ defu ko, ndax Wally li mu gën a soxla moom laa la wax, niveau mondial bi la gën a soxla. Sénégal toj na ko pare, Wally doyatu fi dara. Bu war ñay ba wàcc ko xam nga ne kooku faalatoo dara. Donc niveau mondial bi la ñuy wax tey, ñaaxarañ loo foofu la waroon a gën a planté wu liggéey la, mais foofay problème bi, ñaaxarañ loo talatul Wally sax. Dem Guinée bi da nga gis mu dem, pourquoi pas mënutoon a ñëw.
Mais Guinée bi kii moo doon xaritam moo doon maye doomam Aziz Ndiaye, loolu moo tax.
Aziz Ndiaye
Ah waaw, mais waaw kon baax na, mais mi ngi noonu rek. Ñaa daal ci boppam la ne. Wally nit ñee koy, nit ñi ñoo ci ñooy jëriñ ci moom, mais moom nit ñi ñooy jëriñ ci moom.
International yow lan nga ma liggéeyal waaj la.
Waaw, loolu buñ ci duggee, buñ tegee émission moo wax la.
D'accord, ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk
Parce que ñëpp non bu baax sax, parce que musique xam naa ci lu bari. Ah oui, du ma n'importe qui, li ma ci mën a wax loolu bari na. Non, li ma ci xam bari na.
Mais boo si xamoon dara di nga dimbali fi nga nekkoon waa suba.
Non, xam nga danaan ñi mën a kott mbaam amuñu mbaam, loolooy wax ji, waaye li ma ci mën bari na. Dégg musique moo tax ma ànd ak Wally Ballago Seck. Man bu ngeen duggee samay TikTok yëpp ak YouTube, musuma salange benn way bu dul Wally Ballago Seck. Xam naa mosoo leen ci prêter attention. Bu dul Wally Ballago Seck musuma ko salange, xanaa ak Ibra Naajo jeex ak Momo Dieng musuma ko salange ci àddina.
Ah oui, Sidy Diop Ah.
Boo ko gisee teg ko.
Xam nga bu nee international sa xel dem ci affaire ay studio yooyu noonu, te dara la ñu mën a apporter Wally Ballago Seck côté boobu noonu.
Waaw, loolu xëy na émission lay laaj carrément pour ñu mën ci waxtaan. Tey man sëñ Bada fi mu mën a génn bari na.
Bu am doole bu mel ni TikTok boobu, xanaa nit ñi dinañ mën a sentir Bada mu teewal Wally ci TikTok bi.
Non, bu baax a baax, TikTok ak fépp fu ma toog rek Wally laa fa toogee, parce que li ma la wax rek, xale la te am nay projet te mi ngi liggéey, te ñun kuy liggéey nañ soxla, kuy dem nañ soxla ñu ànd ak moom. Waaw, loolu la, loolu rek la, mais du leen.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Tàggu Sénégalais yi ak
Waaw, maa ngi kontaan bu baax di leen siyaar, di nuyu gaay yu baax, Dias Pro sama ménagère, waaye day kaas rek, kaas kat la, di nuyu gaay yëpp, presse bi ñëpp rek, ku lim jum. Waaw, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di leen wax.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.